على من علي ولا سسدي له كل حال من هدايا مدي.
أعوذ بالله، بسم الله، توكلت على الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Mbokk yi ñuy déglu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu jiitalee ci nuyoo bi ak ci ziyaara bi Sëriñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Tuuba, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naal yi nga xam ne naal na ko liggéey Sëriñ Tuuba yépp matale ko tey ànd ko ak moom. Yàlla mën na ko, sañ na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke Sëriñ Tuuba mi koy liggéeyloo. Di jël nuyoo bu tedd di ko wàcc ci Sëriñ Moustapha Mbakke mi nga xam ne mooy jëwriñu Cheikh Mouhamadou Lamine, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di wàcc ci jataay bu tedd bi, jataay bu sell bi, di jël nuyoo bu tedd di ko teg ci loxo Sëriñ Abdoul Aziz, mu jaar ci Sëriñ Murtada, wàcc ba ci Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbakke mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Cheikh Thioro Mbakke, di ñaan Yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, mbooleem njaboot Sëriñ Touba gi, mbooleem njaboot Cheikh Ahmadou Amine Mbacké gi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu te di leen jox seen wàccuwaay. Mu mel ni ki kàddu yi kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm rekk lay doon. Kàddu yi nga xam ne mooy kàddu cant yi nga xam ne moo tukkee ci njabootu Sëriñ Cheikh Thioro jëm ci Cheikh Ahmadou Bachir. Waaye bala ñoo ñëw ci loolu, niñ ko waxee léegi, sëriñ bi am lum ñu dénkoon, te loolee bu ñu yeggee fii, nit bu la yónnee boo demee ba ñëw danga koy wax la nga doxi woon ak la nga ca gis ak la nga ca amee. Kon bu fekkee dañu doon liggéeyloo ak njabootu Sëriñ Cheikh Thioro gi yëpp ñu àndoon ci ak ñoom, kon dana jekk bu ñu yegsee fii fi liggéey bi war a mate ñoo leeralal ko bu baax a baax. Sëriñ bi ñi ngi lay wax ni la mboolem ñi nga xam ne ñoom nga ñu boole loon ci liggéey bi, kenn ku nekk la ko war ci màggal gi def na ko ca kéemtalaay kàttanam ngir Yàlla ak sa jëmm. Waaye di la seedeel bu baax a baax ci jàmbaari Sëriñ Tuubaa ji mooy Alaaji Ngànna Mesere Maxtaar, di taalibe Sëriñ Bamba. Sëriñ Tuubaa rekk ñor ko, Sëriñ Tuubaa lay xëyee, Sëriñ Tuubaa lay gonte. Nga boole woon ñu ak moom ci liggéey bi, mu bàyyi guddeem, bàyyi bëccëgam, bàyyi léppam, di ànd ak ñun di dox ba liggéey bi agsi fii. Su ma ko dee woo di ci waxtaan ak moom, danaan ma fi mu nekk nii amatuma jenn yitte, amatuma jenn soxla lu dul màggal gi rek jag ni ko sëriñ bi bëggee. Kon kooku sëriñ bi feeñal na yéeneem te nga boole woon ma ak moom ci liggéey bi, di la seddal ay kàddu cant, ay kàddu ngërëm bu baax a baax suñu diggante ak moom, ndax li ñu ko waroon lépp ak li mu waroon a dox lépp dox na ko ca nam ko war a doxee, te ngir Yàlla ak sa jëmm rekk moo tax. Ñoo ngi sàkku nga ñaanal ko ci barkeb Sëriñ Touba, barkeb Cheikh Ahmadou Lamine, barkeb sa waajur wa Sëriñ Cheikh Thioro. Yàlla kàttanalu ko te dëgëral ko ndax mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ndax ñu pànk ñu mel ni moom baax nañ ci yoon wi.
Kon sëñ Gana, yal na Yàlla sàmm te aar la bu baax a baax. Ñu ngi koy dagaan ci sëriñ bi. Waaye kàddu yi cant yi ak kàddu yi ngërëm yi, sëriñ Gana, foofu la ñuy jaay te teg ko ci sa loxo, nga tegal ñu ko ci ñii nga xam ne ñoom la ñu jàkkaar lool. Nga xam ne ba ñu tàmbalee lu jëm ci màggal gi, moo xam jataay yi ñu doon def te tudd ngeen ko léegi, jataayu sëñ Mat Jaw Waalo ba, jataay bu ñu doon def ci kër sëriñ Cheikh Thioro, ak jataayu murid bi ñu doon def barki démb ba tey nii ci màggal gi, seen taxawaay rafet. Saa bu ñu leen woowee, lu ñu jàppoon ñu bàyyi ko ngir xam ni li war Ngana ci bis bi moo leen ci war. Ñu def ci seen kemtalaay kattan taxaw ci ñoom it. Ñi ngi lay seedeel bu baax a baax ni ay taalibe leen, te lii itam mbir mi ñor na leen bu baax a baax. Kon nag bu ñuy yegsee fii daañ la leeral la loolu, donte sax yaa ñu ko gën a xam, waaye nit bu la dee liggéeyloo war nga ni ko lii laa jëlee ca tool ya. Loolu rek lañ ci jublu, muy ñii nga xam ne ñoom lañ jàkkaar lool, muy Rafah TV, Bichri TV, ay Guy Mbind TV ak ñeneen ñu mel ni ñoom, ak rajo yi nga xam ne ñoo fi teew yëpp. Bu ñu ci tuddee sëñ Mor Talla Fall dana yóbbaale mboolem rajo yëpp. Ñoom dépp seen taxawaay rafet na bu baax a baax. Waaye noonu ñu leen sante, noonu la ñuy wàccee ci jataay bi. Te buñ ko santee dafay mel ni ki sant nañ mbooleem njabootu Cheikh Ahmadou Lamine gi. Kàddu yi cant ak kàddu yi ngërëm yu wér teg ko ci loxo sëriñ Abdoul Aziz Mbacké moom sëriñ Ahmed moom Cheikh Ahmadou Lamine. Sëriñ Bassirou, sëriñ Aziz Ahmed, ba ma xamee ba léegi nga jox ñu liggéey bii di ñu ko liggéeyloo ci kër sëriñ Cheikh Thioro, ci màggalu sëriñ Cheikh Thioro ba léegi, yàlla na yàgg lool. Waaye gisuma benn yoon bu ñu waajalee màggal gi lu dul ni sëriñ Aziz Ahmed mii da cee taxaw taxawaay bu mat sëkk, te mag la, kilifa la. Waaye jamono yi nga xam ne ci lañ daan jóg di dem ci rajo yi di def ay waxtaan, moom moo daan taal oto am ànd ak ñun, moo xam guddi la moo xam bëccëg la. Ba ci jataay bii ñu def, mboolem jataay bu ñu def, sëriñ Abdoul Aziz mii boo ko ko waxee mu daldi jóg. Kon sëriñ bi, sëriñ Abdoul Aziz war na laa ñaanal, waaye yow tamit ñoo ngi sàkk nga ñaanal ko bu baax a baax, Yàlla wéral ko, Yàlla kàttanal ko, ngir xam naa ne Cheikh Mouhamadou Lamine rek moo ko ñor, Sëriñ Touba rek moo ko ñor. Cant yooyu itam mooy wàcc ba ci sëriñ Moutala bu sëriñ Abdoul Khadim, ndax ba kii dem wax naa ko ko, nee naa ko bu ñu demee ba xam liggéey bi ba ñeme ci, ginnaaw Yàlla yaa ñu woon yoon wi. Kon moom it jaajëf, Yàlla na ko Yàlla fay ci barkeb Sëriñ Touba. Di sant bu baax a baax Sëriñ Moustapha, di jël kan caddu kant ak kàddu yi ngërëm di ko teg sa loxo, nii nga xam ne noonu la ko sëñ bi bëggee woon. Te wax nga ko léegi, mu fekkoonte ni sëriñ bi daf ci wut tur wala mu ci wut bës comme ni ngeen koy waxee. Te damay faral di wax ni bës moom bu fekkee dañ ko bindaat ci bind bi ñu xam, bës moom weesuwul lu dul aw ay, bës moom ay rek la. Kon bu fekkoonte ni bës la ciy wut, jàpp naa ne mën naa jëm feneen. Kon sëriñ bi loolu taxu koo jóg, wone daraja ak dayoo ak maqaamam sëriñ Mat Jaw Waalo, loolu rek moo taxoon mu jël bis bii darajaale ko sëriñ Mat Jaw Waalo. Ndax bi ñu defee waxtaan yi ba pare, ñu bare woo nañ ma, naañ ma xamewuñu woon nii sëriñ Mat Jaw Waalo nii la demee ci kër Sëriñ Touba, xamuñu woon ni nii la demee ci kër Cheikh Amadou Lamine. Kon loolu bu ko Cheikh Amadou Bassir defee, yéen tamit ngeen yëg li leen sëriñ bi defal ba tax ngeen àndandoo nii ngeen àndandoo wuy seeku nii, daañu leen sant, daañu leen gërëm, di sàkku ci sëriñ bi mu ñaanal leen bu baax a baax. Taxawaay bi rafet na, dafay mel ni ki guddal gi jëral ko, ndax waxtaanu nañ ci sëñ Mat Jaw Waalo, lañ ci waroon a wax am na lu ca leer. Waxtaanu nañ ci sëriñ Cheikh Thioro, La ca war a leer am na lu ca leer. Waxtaan nañ wala boog jàng nañ xasida, jàng nañ alquranul karim. Kon loolu bu ñu yegsee fii, kàddu cant ak kàddu yi ngërëm rek lañ fa war a rotal. Moo tax ñuy jéem suñu képp lay kàttan. Waaye sëriñ bi ñu lay seddal mboolem ñi nga xam ne ñoo yor daaray kaamili alxuraan yi, niñ ko sàkk woon ci ñoom def nañ ko ba def ci lu kawe njot. Ndax lim yi nga xam ne jot nañ ko ci ay limi kaamil alxuraan kenn xamul nu mu toll. Te ku ci def danaan la def naa ko addi sëriñ Cheikh Thioro. Liñ ci jot ci ay limi xasida kenn xamul nu mu toll. Te ku ko ci def danaan def naa ko addi sëriñ Cheikh Thioro. Te dafay mel ni ki loolu moo la gënoon a ñor ci bis bi. Ndax bernde yi ak lekk yi ak naan gi mën naa am ñun ñoo koy jariñoo. Waaye nag li nga xam ne mooy jariñ aji dem ji muy ñaan, te ñaan dara fa jiitu alxuraan ak xasida yi Sëriñ Tuubaa yi. Kon loolu sëñ bi ñi ngi lay wax ni la mbooleem daara yi kaamili alxuraan yi nga xam ne ñoo nekk Touba ak ñi nekk biti Touba ak daara yi xasida yi, ñoom ñëpp li leen war def nañ ko, seen taxawaay rafet na bu baax a baax. Di sàkku nga ñaanal leen Yàlla kàttanal leen, dooleel leen ci barke alxuraanul karim. Ndax yow ci loolu ngay xëy, ci loolu ngay gont. Kon dafay mel ni ku la ciy jàppale wala ku la ciy liggéey rek yàgg moom yéen a ànd liggéey ba. Te daara kaamili alxuraan yooyu ñuy wax, benn daara jiituwu ca sa daara yi bopp ji nga xam ne moo nekk Touba Sam. Te Cheikh Saliou Mbacké joxoon la pàkk yooya, nga xam ne Serigne Touba dara ñoroo ko ci dëkkam bi, wala kenn mënu ko defal ci dëkkam bi lu gën toog di ko jàngale alxuraanul karim. Pàkk yooyee mën nga ko jaay, mën nga ko commercer, waaye lépp da nga ko ubbi def ko ay daara. Li ci des nga jox ko say taalibe ñu dëkkee ko ca, te kenn laaju ca benn dërëm. Kon kuy wax ci alxuraanul karim wala muy wàcc ay kaamil, dafay mel ni ki loolu yow la cay jàppale. Yal na yàgg lool, yal na sax. Ñi nga xam ne itam ci suba ba léegi ñoo ànd ak ñun, ñooy waa Xuddaamul Xadiim, ñi ngi leen di sant bu baax a baax, seen taxawaay rafet na ci turu ki nga xam ne moo leen jiite muy sëñ Mat Jóob Jawbe. Di leen sant bu baax a baax ndax ni ñu doxalee liggéey bi ci suba ba léegi kenn toogu ci, ñi ngi taxaw ànd ak ñun. Te yow mii nga xam ne yow la sëriñ bi booleeg ñoom, nga ànd ak ñoom di seen njiit, ñu xam ne tey sa bis la, ñoom ñëpp itam ñu bàyyi lépp lu ñu doon def ngir ñëw ni yow mii ko yaay seen jëwrin, ndax yow leen sëriñ Amsatu Mbàkke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke booleel, ñu xam ni yaay seen jëwrin ci lépp, ñu bàyyi seen lépp ñëw, li ñu war a taxaw lépp ñu taxawee ko. Ñoom it sant na leen, gërëm leen, di wax yi sam sëñ bi nga ñaanal leen Yàlla kàttan na leen, ndax xam naa liggéey bi ñu def liggéey bu metti la, waaye nag Sëriñ Touba rek moo leen ci tax a jóg. Sëriñ Touba nag kum tax di liggéey bay boo sa xel dal, sàmba la moo xam ne mën na kanamam, mën na ginnaawam. Kon nag nekk leen ci rek Sëriñ Touba rek, Sëriñ Touba rek, Sëriñ Touba dong. Yàlla na leen fayal boppam ci barke bi. Di sant bu baax a baax mboolem daayira yi. Xëy na mujje gi ma leen mujje du ak mujje, waaye bëgg gën a leeral bu baax a baax won li leen ni leen taxawaay bi ñu war a taxaw, taxaw nañ ko ci niñ ci war a taxawee. Sëriñ Cheikh Bara Tall ñu ngi leen di siyaare, di leen sant bu baax a baax. Kàddu cant yooyu ak kàddu ngërëm yooyu ñu ngi koy teg ci sa loxo, mu yegg ci mbooleem daayira Bidaayatul Xidma. Xëy na suba sax lañ leen war a gën a sant, gën leen a ñaanal, waaye du tee buñ dee sant wala ñuy leeral sëñ bi ñu tudd ci seen tur, ndax mboolem daayira bu fi ñëw yéen lay jàppale. Kon sant nañ leen bu baax a baax, Seen taxawaay la sëriñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké daan wax mu Cheikh Amadou Fadal naan lu fi nekk taalibe yee, waaye lu fi nekk yéena. Li ngeen war a def lépp def ngeen ko, li ngeen war a taxaw lépp taxawee ni, te sàkkuwu leen ci dara, wutul leen ci dara lu dul ngërëmal sëriñ Touba. Démb rek sëriñ bi wax na ko, nee na taalibe yi dañoo bàyyi seeni kër, bàyyi seeni mbokk, bàyyi seen lépp, sëriñ bi rek moo leen ñor. Kon nag bu ñu waree, bu ñu ñëwee war a liggéey, nañ leen bàyyi liggéey bi yëpp ñu liggéey ko. Kon sant nañ leen bu baax a baax ci turu njaboot gi, waaye ci turu sëñ bi, di sàkk bu baax a baax sëriñ bi ñaanal leen, sant leen, gërëm leen, Yàlla kàttanal leen ba ngeen mën a gën a jëf ci kër sëriñ Cheikh Thioro. Ndax gisu leen lenn, xoolu leen fenn lu du kër sëriñ Cheikh Thioro. Danaa faral di wax lu bare bari naan liggéey bi dana rëy ba ko di koo gis boo dikkee di yéemu, waaye buñ nee la ana mbooloo mi liggéey lii, buñ la génneelee waa daayira bi danga naan déedéet, mbooloo mi ko xanaa liggéeyuñ lii. Kon loolu dafay mel ni ki Pastef akuk dogu rek moo ko mën a maye. Yàlla leen Yàlla sàmm, Yàlla leen Yàlla aar bu baax a baax. Di beral cant bu baax a baax aku ngërëm sëriñ Cheikh Thioro moom sëriñ Ahmed, dafa jaay léppam jëndee ko ak taalibe. Keroog maa ngi wax sëriñ bi, sëriñ bi ni ma ah moom kat comme na mu ko waxee dafa ñëw ko sëriñ Ahmed rek, waaye fii la dëkk, waaye mi ngi ne ak laxasaayam la yor ci suba ba léegi ànd ak ñun. Soo ko gisee sax dangay jàpp ni du ko ñu war a siyaare, du ko ñu jox cër, mu jaay lépp jëndee ko ak taalibe. Kon sëriñ bi ñu ngi lay sant bu baax a baax. Xam naa cant yooyu ci lañ koy jaarale mu yegg ba ci sëriñ Cheikh Thioro yi ci seen taxawaay bu rafet ak ni nga xam ne fas yéene nañ ko dundalee seen bisu maam bi di sëriñ Cheikh Thioro, mu sëriñ Jiri Sàll ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom lañ àndal. Sant leen bu baax a baax, di wax sëriñ bi mu ñaanal leen. Ay gone lañ, waaye ay gone lañ yoo xam ne yoonu mag la ñuy jéem a xentu. Yoon woowee ñu jaar nag, Yàlla leen ci Yàlla kàttanal, dëgëral leen ci bu baax a baax. Kon jàpp naa ne loolu mooy kàddu cant yi ak kàddu ngërëm yi. Lu ci des ci ñun la, lu ci matul ci ñun la, waaye njaboot gi bëggoon nañu mu gën a baax, bëggoon lu gën a rafet, waaye matadik doomu aadama moo ñuy jàpp. Waaye bala maa jeexal mu indi ay kàddu, ay kàddu seede, ay kàddu yu ngërëm, ay kàddu yu cant yu tukkee ci njabootu Sëriñ Cheikh Thioro wàcc ci Cheikh Amadou Bachir. Olof yi dañuy wax ni loo xam-xam Demba, Demba gën laa xam boppam. Kuy seede Sëriñ Bassirou ñun ñoo la ko war a gën a seedeel. Ma leen di wax ni li teew fii ci jataay bi matul sax asaka yi li Sëriñ Cheikh Thioro am ci réew mi, asamaak matul sax li asaka yi li Sëriñ Bassirou am ci réew mi, sàkkaak li Sëriñ Cheikh Thioro am. Te ñoom ñëpp ñu teew fi ngir lan? Ngir diine, ngir lislaam. Te Yàlla yi kese rek moo ñu fi dajale. Te loolu ci lañu sëriñ bi woo, ñun ñëpp ñu wuy si ko ci loolu. May xamal ñëpp ni olof yi dañuy wax ni garab la nga fa jëmbat loolu rek moo fay jebbi. Sëriñ Cheikh Thioro ca mbaax ga, sëriñ Cheikh Thioro ca baax ga, sëriñ Cheikh Thioro ca yaatu ga, sëriñ Cheikh Thioro ca tabe ga. Waaye bu ñu xoolee jëmmam ju baax ji nga xam ne moom lañu fa bàyyil, yàlla na fi yàgg loolu te ànd ak wér, jikko yooyu rek ngay gis ci moom. Kon sëriñ Basiiru, njaboot gi wax nañ ni yaa ñu doy ci bitti, yaa ñu doy ci biir, yaa ñu doy ci saahir, yaa ñu doy ci baatin. Loolu nag ma wax ko ci turu njaboot gi yépp. Li tax nga doy ñu nag mooy jëmmi sëriñ Touba rek la ñuy gis ci yow. Ba ci jiitu mooy jikko sëriñ Touba ji, ba ca topp mooy sa ngor, ba ca topp mooy sa diine, ba ca topp mooy sa lislaam. Te loolu su ma ko waxee ñu baree bari mën nañoo seede loolu. Kon sëriñ Basiiru, ñi lay sant bu baax a baax ci turu njabootu sëriñ Cheikh Thioro gi yépp. Ndax ba fi sëriñ bi jógee ñun ñëpp ay tuut tànk lañ woon, waaye kenn ku nekk laxasaayu nga ci moom bala waay juróom bëggoon ci moom mu am ko. Ba tey jii man mii nga xam ne man la ñuy dégg Jàpp naa ni njabootu Sëriñ Cheikh Thioro maa ci gën a néew xam-xam. Ki nga xam ne moo gën a tuuti ci njabootu Sëriñ Cheikh Thioro bu yëkkati woon kàddu dana leer leeraay goo xam ne tege ci xam, tege ci xam-xam, tege ci diine, tege ci lislaam. Te ginnaaw Yàlla bu ñu mënee amee loolee, ginnaaw Yàlla dañ la koy sante ndax yaa ñu mottali suñu àlluwa. Kon njabootu Sëriñ Cheikh Thioro gi yëpp sant nañ la, gërëm la, di la ñaanal bu baax a baax. Faral di wax ni nag gàccoo kaala yoru kurus yomb na, waaye ru feebar nga xam ko laata muy jubal si yow nga xam ko, loola boroom la am. Sëriñ Basiru Mbàkke ci boroom yooyu la bokk. Kon maa ngi ñaan Yàlla ci barkeb 129, di ñaan ci barkeb 18, di ñaan ci barkeb 156. Yal na la Yàlla sàmm, yal na Yàlla aar, te mooy hayyu xayyumu latif. Yal na la Yàlla sàmm ci barkeb hayyu, yal na la Yàlla saxal ci barkeb xayyum, yal na la Yàlla kàttanal ci barkeb latif, defal ak ñeewante bu baax a baax. Yal na wàcc ci sa kaw, ndax xam nañ ci loolu ngay dund. Kàddu yi nag lu ci dëng ci man la, lu ci baax ci njaboot gi la. Sant nañ bu baax a baax, gërëm nañ bu baax a baax. Kàddu yi ci des dañ koy bàyyi ak sëriñ bi. Daggi munta ñàkk ci ab taalibe, ci jamono nawet lañ nekk te daggi dafa metti. Daggi ni ko olof yi defee, yaakaar naa ci li ma ci xam mooy ab dékki ngay jël teg ci suuf, jël ëllëer teg ci kaw, jël matt di dóor. Soo paree ëllëer ba bu xomaatoon day weex tàll bees tàq. Kookee boo ko yóbbee ci ëllëer boobee, boo ko yóbbee ci am ñax gu mu romb da nga am problème. Kon Sëriñ Basiru bu dee daggee ñu koy dégg dàng-dàng ji wala till till ji dana metti, waaye lam ci jublu mooy dafa bëgg taalibe yi, bëgg njaboot gi. Bu ñu demee ci toolub lislaam kenn du leen ci man, waaye bu ñu demee ci toolub Sëriñ Tuubaa kenn du leen ci man. Kon loolu rek la ci jublu. Kon loolu te maa ngi koy bàyyiloo xel yi, lu mu tàng-tàng dikk nga teg ci suuf ak weñ nga teg ko ci suuf, jëlaat ak weñ tegaat ci kaw, jëlaat weñ di ci dóor, dana metti. Kon nag mart yi nañ ko dékku te xam ni dafa bëgg rek bu ñu demee ci toolub lislaam kenn duñ ci man, bu ñu demee ci Sëriñ Tuubaa kenn duñ ci man. Ndax li muy wax rek, Yàlla mooy Yàlla, Yàlla rek mooy Yàlla, kenn du Yàlla du Yàlla. Sëriñ Bamba rek mooy Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba rek mooy Sëriñ Bamba. Kon nag Sëriñ Bamba rek mooy Sëriñ Bamba. Kon loolu rek la bëgg ñu xam ko, loolu rek la bëgg. Kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Mbokk yi, fii jant bi di fenkee ba fii muy sowee, loo fi man di yor lu mu rëy rëy ak lu mu rafet rafet, waaye na nga ko yemale ak laxasaayu di yalwaane. Mbokk yi, fii jant bi di sowee, fii jant bi di fenke ak fi muy sowee, loo fi yor lu mu rëy rëy ak lu mu rafet rafet rafet, dee dana xëy nangu ko ci yow. Aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin mushayyadatin. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Fii dara du fi dara, àdduna dara du fi dara. Ana Cheikh Mamadou Lamine, kenn gisatu ko. Ana Sayxul Xadim, ana Sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Mbàkke. Kon bàyyi mbokk yi, nañu bàyyi xel li ñu fi indi bu baax a baax. Soxna yi nag dina am benn yóbbante bu ndaw boo xam ne dinaa leen ko yóbbante. Ak ndawtal bu demee ba yóbbu fit jëratul def, nañ ko bàyyi, nañ ko teg ci suuf. Bu ñu la waxee ni la sama doom am na doom, la ngay njëkk a xalaat mooy wàccee ma sama kaye ba ma xool lu ma amee loon, nga fas yéene caa tegaat leneen jox ko. Ak ndawtal nag bu demee ba rëccu dënn jëratul def. Loo xam ne Yàlla rek a taxaw ñu koy def, boo demee bay tiital nit ki jëratul def. Ak jaxal bu demee bu ñu koy bind ci ab kaye di xaar kii nga xam ne moo ñu leen sigil ndigaale, ngay xaar mbokkam dee nga dem fay ko junni bam la wala fukki junni yam la amee loon, loolu du ay caaxaan la, du ak dëgg, ay neen rek la. Mbokk yi, nañu bàyyi xel li ñu fi indi te bàyyi ñu fi ndawtal yéeg, ndeyale yéeg, maamale yéeg yu kenn xamul, nañ ko teg ci suuf. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
على من علي ولا سسدي.